Vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM, kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukkil leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. Quartier Jalañ nag ci diggante ñaari armeel yi, askan wa fay yeewoo nag am lu leen métti lool ci ndoxum ONAS bi nga xamante ne bii mooy wal ànd ak xeet, waaye tamit nag yooyu bari ba tax na nag njaboot ga dañoo daal di feebar te gisuñu benn yoon ku ca daal di àddu. Tax na nag ñu ngi sàkku ci kilifa yi ngir ñu indi leen saafara ci seenu jafe-jafe googulee, ndax sonal na leen lool. Daañu ca dikk ci biir xibaar yi. Ki nga xam ne nag moo di mairie bu Kaolack nag daal di nañuy taxawal projet bu ama am solo nag ci defar quartier yi ci diwaan bu Kaolack. Ba tax na nag jamono ji tàmbali nañ di ca amal ay saytoo ki gëstu ci biir askan wi, di xool it tamit nag lan moo leen yittewoo ngir nag ñu mun caa daal di sóobu ngir indi saafara ci jafe-jafe yi nga xam ne ñoo faytee ci diwaan bu Kaolack. Daañu ca dikk ci biir xibaar yi. Sénégal la nar a sóobu nag ci ay campagne fii ak ñetti fan nag ci waajtaayu tànneefu député yi. Ndaw ñi nag di faral di gën di fës ci mbir moomulee, tax na nag ba ñaax leen du doy benn yoon ci wàllub xel ak nag fulla ak fayda ga ñu war a àndal ak dal ngir daal di sóobu ci wàllum campagne yooyu le. Daañu ca dikk ak Soxna Ngoone Ndiaye. Ñaari classe ak benn bureau directeur la ñu yeesal daal ci école élémentaire Alaaji Ibrahima Niass nag fii ci Medina Baye. Ki ko amal nag di Serigne Alioune Cheikh Ahmed Tidiane Niass, mu doon nag sàkk gu yaatu nag fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, rawatina nag ci wàllum jàng gi. Daañu ca dikk ci biir xibaar yi. Buñ ca noppee daañu ca toftal xibaaru biti réew ak Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane, ndar keppale ko li ci yéene kaay yi ak Seydina Omar Cissé. Mbokk yile bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxi lu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal week faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib na ba noppi. Alfayda FM, kaddu gi di bàyyi ko ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, 90.1 ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër. Tey nag di àllarba 23 ci weeru octobre atum 2024. Njàppal Koddu Sekk Keneme la ñuy seen ci machine bi. Na ma ko junjee woon ca bopp ba noonu laay duggee ci yaatal week faram fàcce bi. Dañuy dem rek teeri ji ca fa nga xamante ne bii moo di ca quartier Xaar Yàlla ca Ndar Géej. Ñi nga xamante ne bii nag ñoo di askan wu fay dëkkee daal di nañuy jotee ci jafe-jafe mbënn mi nga xamante ne bii daal di woon nay tàmbalee nag fi nga xamante ne moo di ca Bakel, Kidira ba jàpp Matam. Lu toll nag ci 36 borom kër daal ñu foytee woon foofulee ca quartier Xaar Yàlla. Jamono ji daal génn nañ seenub kër ba dañu leen mujjee utal ay mbaar yoo xam ne fa nañuy mën a nekk ndax ndox mi nga xamante ne bii songu si na leen. Ndar Géej ca Bara Diop la ñu fay fekk ji.
Dex gi débordé diggante Bakel ak Kidira ba ci diwaanu ko Matam, diwaanu Ndar Géej daal dinañu jot seen wàll ci nar wi. Gannaaw bu ñuy wax fan yi yëpp ñu génn quartier bi di Xaar Yàlla, ñoo ngi jànkuwanteel ay jafe-jafe yu tar. Jamono ji ñuy wax 37 borom kër daal dinañ leen di tàntal ñu daal di génn fa ñu nekk. Bouba Ndiaye nekk délégué de quartier bu Xaar Yàlla.
Indi nañu ay tente pour ay toilettes mobiles, ñu ngi koy xaar. Monsieur le préfet mi ngi lijjanti pour nu mu gën a gaawee pour ñu indi ñu ay toilettes mobiles.
Gannaaw ci ay tente yu ñu leen tegal, ñoom waa Xaar Yàlla seen càkkuteef lenn la muy digue de protection gouvernement bu Sénégal daal di ci taxawee ngir jéem leen ko defaral seen digganteek dex gi.
Essayer de mettre en place le digue qu'ils avaient prévu depuis très longtemps. Nous lançons vraiment un appel et nous demandons le soutien de tout un chacun.
Waaye yemul foofu rek, ca Buntu Nduur jafe-jafe yu nu mel moom la ñuy jànkuwanteel. Ndox yi jamono jile dal dinay dugg ca biir kër ya. Ci loolu mu fekk ji ñaari fan ci gannaaw waxu gornoor bu diwaanu ko Ndar Géej ne Ndar muccagul ci inondation beeg mbënd bi nga xamante ne daal dinay am ci gox yu bëri. Tax na nag muy sàkku autorité yi ñu def seen kéem kàttan ngir daal di ut ay site ngir waajal askan wi dëkkee li jege dex gi. Tax na tàmbali nañu ci lu nu mel nde Xaar Yàlla 37 tànt daal dinañu ko fay tànt. Waaye yeneen i gox yoo xam ne am nañu menace ci mbir mu nu mel mooy dëkk yi nga xamante ne dañoo sës rëkk ci dex gi. Code d'alerte bi nekkoon 8 mètres, waaye jamono jile daal dinay jege 10 mètre. Ba tey ci bët gànnaaru ko réew mi ci diwaanu ko Matam, ñoom ñi it jafe-jafe yu tar la ñuy jànkuwanteel ne ñay génn ci seeni kër ñoo ngi gën di limu, di gën di bëri, ñu leen di gën di sureel fi ndox mi di nekk. Waaye askan wi mer ba futt la ñu def ne gis nañu ne président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye amal na tukki nemmeeku ci diwaanu ko Bakel, mu daal di bàyyi bët gànnaaru ko réew mi. Tax na association bii di Dandemayo émergent daal di menacé ngir porter plainte état bu Sénégal ngir rek gis ñu nekk ci ay jafe-jafe ñu war leen assister te assister wu leen. Saint-Louis, Alfayda FM, Bara Diop.
Ñu del siwaat fii ci diwaan bu Kaolack nangaan, dem nag ci askan wa nga xam ne ñoom ñooy yeewoo ca quartier Jalañ, diggante ñaari sëg yi nga xam ne moo di sëgu jullit yi ak sëgu catholique yi. Ñoom nag dañoo am lu leen Métti ndax nag ndoxum ONAS bi nga xamante ne bii mooy wala ca diwaan ba fatt seeni buntu kër ànd ak xet, waaye itamit nag yooyu bari ba tax na itam nag ñoom ñu ngi sàkku ci kilifa yi ñu indi leen ci saafara ci nu mu gën a gaawee, ndax jamono jile soxla nañu ko. Alioune Badara Diop la ñu cay àndal.
Fi laa jullee, waaye defe naa ne fan yii yëpp julli si wu ma. Ah, mënumaa jéggi de.
Askan bi yeewoo ci doon bu Jaleñ ci diggante ñaari ségile jullit yi ak yu catholique yi nag nelawatuñu ba yendoor. Lépp nag li ko waral moo di ndoxub ONAS bi nga xamante ni nag mooy wal ci seen diwaan boobu lee di leen faral indi ay gàllankoor yoo xamante ni jéggi na dayo lool ba jël càmm.
Ba école tijjeeg léegi suñ doom yi jàngiwuñ, ñëpp a ngi ci hôpital bi. Suñ sët yi jàngiwuñ, ñëpp a ngi ci hôpital bi. Jàkka ji ñuy jullee nag, balaa ngaa nit a dem di julli ji foog mu taxaw yoo eau de javel ak madaar soog a dugg ci biir jàkka ji julli. Boo duggee Jaleñ fii da ngay waaru. Man ba ma fi juddoo ba tey am naa fi 55 at, musumaa gis mbedd mi ni mu mel ren, musta mel, musta mel nii. Sonn nañ guddi, sonn nañ bëccëg, sonn nañ tàkkusaan, lekkatuñu, naanatuñ ba màndi. Ah, lu amul hygiène nu muy demee? Ndoxu canal ONAS toj mu nga toj, dégg naa ci wetu grande mosquée.
Ca wet ga Dieynaba Camara nag moom di àddu ci li nga xamante ni mooy wàllum wér-gu-yaram gi.
Suñ doom yi amatuñ fuñ jaar, suñ yaay yi nga xam ne ñu ngi war a génn fajar di doxantu, bu ñu jullee ba pare mënatuñoo génn, ndax yow soo génnee amoo foo jaar. Ndoxu ONAS bi moo lëmbe koñ bi yëpp yëpp yëpp, pour nga jégg sax dugg sa kër sax problème la. Léegi ñun moom la ñu noyyi, suñu doom yi di ko noyyi, te ku ne xam ne xale yi dañuy jàngi, xale yi dañuy foo ci mbedd mi. Léegi yow da ngay obligé sa doom bu génn da ngay teg sa eau de javel raxas tànkam yi. Xale yi yëpp seen yaram yëpp am na ay picc, ñee ngi feebar, yoo yaa ngi màtt nit ñi, bu màttee bi màtt keneen, su ko defee sibir bi jàllaa ñëw jale.
Mënees na ko jàppe sax nag porte parole wala combattante boo xamante ni nag yàgg na xeex ci mbir mi ni mel, di wéy ci turu Seynabou Bakhoum. Moom mi ne nag mu ngi àddu ci jafe-jafe bi nga xamante ni da koy faral tagga témbil seeni wàllum activité ci jamono ji ñu toll.
Dëgg yàlla métti na, xale yi sonn nañ, mag ñi sax dañoo sonn, waxatuma laa xale yi. Ñu ngi ñaan daal nu mu gën a gaawee ñoo defaral ñu ko, loolu rek lañ bëgg ñu defaral ñu, parce que lii ak nga yor njaboot àndut. Doy na waar daal, dafa taggatémbe lu baree bari bari, doo mën a dem fenn, doo mën a am wér gi yaram. Yooyu bëri nañ fii, guddi gi ñëpp ay takk mas, ñëpp xoolal si distance sama biir kër ak mbedd bi xaw naa am distance tuuti, waaye ba tey xet bi dafay xeeñ ba sama néeg bi métti torop. Ñu nag suñ moroomi jigéen ñun ñëpp gis nga ñi seen palanteer yi ubbeeku fii nii, xet bi dafay ni ñëpp dañuy fonda nga am lu dee sa biir néeg bi wala déet. Moom daal du dara warul ko lu dul ndox mi daal. Maa ngi ñaan yàlla ñu jàppale ñu ci te dimbale ñu te yàlla tax te seet suñu njaboot ji.
Wuy wàllu loolu nag moo di kàddu yi nga xamante ni nag moom la askan bi nekk ci doon bu Jaleñ nag di àddu si seen jafe-jafe bi nga xamante ni nag ñu ngi koy nemmeeku nag ci ndoxu ONAS bi nga xamante ni jamono ju toll dafa salte lool teg ci verte. Askan bi nag di ko faral di nokki ba tax na nag ñu ci interpellé bu baax a baax ki nga xamante ni moo di maire bu commune bu Kaolack Ndangaan si jafe-jafe bi nga xamante ni ndoxu ONAS bi li mu ngi leen koy tekk saa su nekk.
Bu ndox ma waloon kese rek te amuñu sax fu ñu jaar, ñu ne waaw, waaye nag gone ya sax ñu nga cay feebar, ndax nag ndox mi xet ga mu àndal ak yooyu bari ya nga xamante ne bii moo ca daal di nekk, tax na nag ba askan wa daal di nañuy gën a jukki seeni ay kàddu. Alioune Badara Diop moo ko taataan.
Suñ doom yëpp nga hôpital, suñ sët yëpp nga hôpital, nokketuñu xet gu baax. Ñun daal suñu yeboon ñu ne Kaolack ñun ñoo ci gën a dellu gannaaw. Ñun nag gannaaw buñ sante yàlla julli ci yonent bi, ñu ngi woo sëriñ Mboup, gannaaw mooy meeru Kaolack bii te ku ne xam ko ci alxuraan. Jàkka ji ñuy jullee, waa jàkka ji sonn nañ. Su fekkee ne nii alxuraan rek la bëgg, bëgg jàkka, nañoo dimbali ñu ci ndox mi, ndax waa jàkka jaa ngi nii kenn duggatul ci jàkka ji julli. Ba école tëjee ba léegi ëpp na 2 weer. Ma ne la suñ doom yëpp a nga hôpital, mënatuñoo am tranquillité ci suñ koñ bii, sonn nañ fa sonn yam.
Ah waaw, léegi ñun daal wàllu wér-gu-yaram bi nga xam ne ñu ngi ko nekkee fii ci Jaleñ ci diggante ñaari armeer yi, soo buggee dégg dëgg sonn nañ, sonn nañ foofu sonn yem. Malade yaa ngi dem hôpital, ñu ngi wàccee, ñu ngi indi. Ñun suñ kër ga ne ñun ñëpp tëdd, ay malade nga fanaan hôpital te dara warul ko lu dul ndox mii nii. Sonn nañ si jàpp beeg bàyyi bi, dañoo bëgg nag ONAS ak maire bi nga xam ne moo fi nekk Serigne Mbuub nañu wallu, ndax lii métti na, mosuñ koo jànkonteel. Li bojël caam wax moom laay dëggal. Suñ Jaleñ gii dañoo amoon mbedd bi nga xam ne moo gën a baax ci Jaleñ. Ñun ndoxu taw rek moo amoon problème, bu tawee da ngay gis ndox mi versé wu fële ca canal ba ñu am jàmm. Waaye depuis ONAS bi ñëw di toj, nee nañ nag ñëw nañ ni spécialiste yi Dakar la ñuy jógee, ndax ba affaire yi mu nga tojee ba ville di ñëw di ñu ko indil. Ñoom fañ toj ñoom sonn ñu, waaye ñun ñii Jaleñ ñoo sonn, ñun ñoo dee, ñun ñoo bëgg ku ñu wallu. Léegi nag ONAS na ci jóg, sëriñ boobu na ci jóg. Beneen point bi mooy dinaa ci yokkale leen diggante ñaari armeer yi dañ fi am cas boo xam ne cas bu doy waar la, bu difficile, muy suñ tali bee. Daanaka tali bi tamit toj na loo xam ne depuis ay weer yi weer yi weer, mairie ñëwut, keneen ñëwut, ñu ngi ñu ko bàyyee fii, te lii óoru danger bu rëy la.
Waaye ñun daal sonn nañ, xale yi jàngeetuñu, paa yi julleetuñu. Man damay wokkatu rek suñ palanteer duñ ko ubbi ndax xeeñaay bi. Nañ ñu yërëm ngir yàlla, xaw ma sëriñ buubu ak ku mu munti doon. Dañuy ñaan rek ñu Ñu ñëw defaral ñu bedd mi.
Ñu jàppale ñu daal, loolu rek lañ am lu ñu wax, nañ ñu dimbale rek te jàppale ñu. Ñu seet si xale yi, seet si ñoom ñooñu, bu doon ñoom la tey jii seen njaboot. Te xale moom boo ko yoree rek, wax dëgg yàlla, dootoo amati leen benn affect lu dul moom. Te suñ xale yi sonn nañ, amatuñ fenn fuñ fooyee.
Ñun daal lii mooy suñu jàmbat, mooy suñu jooytu, ñu ngi koy jooytu Alfayda. Ñu ngi leen di nuyu nag, di leen ziar, te xam ne ku bët xonq yéenay ñëw jàppale askan bi, ndax yéen a ngi fi nekk rek pour askan bi, di jàppale askan bi, di yërëm askan bi, di jël seeni wax.
Ca beneenub jafe-jafe yi tamit nag ca beneen quartier mu di quartier Ndorong ca cité millionnaire nag, ñoom it jafe-jafe ga ñu am moo di wàllum assainissement, ndox moo xam ne mu nga ca diwaan ba taa amul fu mu jëm, te it tamit nag gisuñu sax canal goo xamante ni bii ndox ma mun na faa jaar ngir mën a dem. Cheikh Tidiane Gueye nag dëkk ca diwaan boobulee la ñu cay teewlu ci micro Alioune Badara Diop.
Di leen xamal ne ñun waa cité millionnaire, vraiment ñun depuis des années yoo xam ne dañoo sonn si problème yi assainissement, parce que daal chaque année nawet bi du ñu am jàmm ba fin de hivernage bi daal la ñuy xaw a kii. Ba tax na bu ñu si mënee dimbali daal ñu si problème ONAS, même bu ñu amul ONAS sax ñu am benn canal boo xam ne peut-être dana communiquer canal bi jógee penc mi jëm Passoir, moo ñu doon dimbali boobu bu fekkee ne amuñu ONAS. Vraiment heure bii daaw ñëwoon nañ fi année dernière ñu doon wax problème éclairage, mais vraiment def ngeen ci effort, parce que cité millionnaire vraiment li samp nañu fay poteau, en même temps mën nañ fay ampoule, mu ngi leer nañ kooku mu amatuñ problème yooyu, parce que sàcc yi ñu sonaloon à chaque fois loo fa denc ñu fab ko, vraiment xaw nañu kii tuuti. Li nga xam ne daal mooy gën a priorité mooy ñun suñu problème assainissement bi daal moo ñu xaw a sonal. Vraiment maire yi def na effort, parce que li ñu ko doon wax na année dernière problème éclairage vraiment def nañ ko. Waaw, centre de bi aussi tamit ñu ngi koy remercier bu baax, parce que moo ñu gën a jege, parce que bu ñu bëggoon déplacer ba fële mairie day xaw a métti si ñun. Waaw, ni ñu doon def, mais nag gannaaw am nañ ko fi si koñ bi, vraiment ñu ngi lay remercier bu baax. Di wax daal problème assainissement daal moo ñu sonal, en même temps aussi yooyu tamit bu ñu si mënoon dimbali, parce que bu guddee daanaka kenn du am jàmm si cité yi, parce que ndox mee tax, ndox mi fi taaj moo tax ndox mi du bouger, dafay nekk sur place. À chaque fois suñu doom yi bu ñu leen yónnee ñu nekk si ndox mi, des fois sax da ngay génn ndax daanuwul si biir ndox mi am déet. Barki démb rek am na benn mag moo xam ne maa ko doon jàppale, xaw tuuti mu daanu coow, parce que dañuy tegale ay tant aussi tamit defaraat nañ ko. Vraiment ñu ngi leen di remercier bu baax. Loolu lépp daal vraiment population Ndorong Sadaga ñu ngi si gis seen bopp.
Diwaan bu Kaolack nag, quartier boo munti dugg rek ak jafe-jafe gu tar ga ca nekk, tax na nag ba mairie bu Kaolack jël ay jéego yu am solo ci nag taxawalu projet ci nag saytu li nga xamante ne mooy yittey askan wi ngir indi ca saafara. Tax na nag ba ki nga xamante ne bii moo di docteur Mbaye Guèye mi nga xam ne moo di adjoint au maire bu Kaolack nag demoon na ca Ndorong Sadaga ngir xooli ji yittey askan wi. Ñu teewlu ko ci micro Alioune Badara Diop.
Tey dañu ñëwoon fii si Ndorong Sadaga. Sabab bi mooy lii di budget participatif dafa laaj ñu wàcc si quartier yi pour seet lan mooy seen i jafe-jafe, lan mooy seen i bëgg-bëgg, def une évaluation de l' année 2024, parce que 2024 ñëwoon nañ fi ci période bi ñu def ay projet. Tey ñu déroulé projet yooyu ñu fi waroon def, ñu seet yan lañ ci def, lan moo des ak yan projet la ñu naal pour 2025. Et loolu moo doon waxtaan bi tey. Et vraiment bi ñu waxtaanee ak population yi, gis nañ ni li si ëpp si projet yi nga xam ni waxoon nañ ko daaw en terme de santé, en terme d' éclairage public, en terme le plan de l' environnement, sur le plan social, naal yi nga bëri yëpp yi nga xam ni defoon nañ ko en 2024 réalisé nañ ko. Léegi 2025 la ñu jëm et liñ fi tënk comme priorité mooy faire en sorte que le problème bi nga xam ne mooy jafe-jafe bi gën a tar tey fii si Ndorong Sadaga ak environnement, notamment côté cité millionnaire, mooy problème mu réseau ONAS bi nga xam ni ça pose énorme difficulté, mais également le problème de l' assainissement. Réseau ONAS bi nga xam ni dafa nekk si ay jafe-jafe, mais également inondation yi nga xam ne day am quartier bu mu nekk cité millionnaire. Et li ñu fi tënk comme projet mooy faire en sorte que ñu def benn avaloir boo xam ne dañu koy branché si réseau bi nga xam ne moom mooy le grand canal bi jëm au niveau de Xaaxum. Si wàllu ndaw ñi également, gis ngeen ni projet nañ def fi benn stade, mais également subvention yi nga xam ni chaque année dañ koy jox ASC yi. Cette année également ASC Ndorong d'une manière générale ñoom ñëpp jot nañ seen i subvention et je pense que année bi ni ñëw également dinañ defaat la même chose. Stade bi ñi ngi ñaan yàlla terrain bi nga xam ni entamé woon nañ ko, jàpp nañ ni en 2025 incha allah bëgg nañ reprendre ko, defal ko si anam yoo xam ni yu am solo la, ba telle sorte que population yi nga xam ni des jeunes sportifs dinañ ko mën a bénéficier wu. Waaw, lii day continuer rek parce que budget ñun bi ñu fi ñëwee ba léegi suñu liggéey mooy dañuy def budget participatif et budget participatif foog nga wàccee ci quartier yi, xam seen i jafe-jafe pour mën ko prioriser dans le budget.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
90.1 ci diwaan bu Kaolack nangaan xarala yees yi tax ngeen koy teewloo ca biti réew. Ñu dem ca beneenub xibaar. 3 fan dong nag des ngir nag ñu soobu ci campagne waajal tànneefu député yi. Ndaw ñi nag di faral di ci gën di fës lool ci li nga xamante ne moo di wàllu ba campagne googule la ñu leen dig nag ngir ñu demee ko ca campagne ga daal ngir ñu ànd ceek dal ak xel mu tey. Docteur Alioune Dia ndaw la ni ñoom la ñu cay àndal ak Soxna Ngoné Ndiaye.
Gannaaw ba ñu tasee li nga xamee ne moo di pencum ndaw réew mi, moom nag réewam Sénégal ci ay fan yi ñu jëm nar a soobu ci ay jongante tabeefu député. Lu ni mel nag nar ñooy yóbbu ci ay élection. Élection yooyee sax day li ci war a doon taxawaayu ndaw ñi moom la ñuy waxtaane ni ki tey jile di ca ànd ak ndaw ni ñoom.
Man maa ngi tudd Aliou Dia, donc di ndaw.
Bu ñu sukkandikoo ba léegi ci ay kàddoom, mu ne nag lii di élection mbir la moo xamee ne si sama yoon nekku ca, amu ca place, ndax nag boo ko deful ñu defal la ko sa place, jëlal la ay dogal.
Voilà, c'est un rendez-vous bi nga xamante ni à ne pas manquer, parce que boo toogee sa kër nga ne doo wote ji, maanaam lii xew après yow dina la impacté. Jàppal ne su fekkente ne dund bi cher na wala maanaam paj bi demeewul noonu, maanaam waroon nga mën a woteel ki nga xamante ne xëy na boo ko woteeloon dina mën a kaasal effectivement pour que nga mën a am donc li nga xam ne sa avenir dina mën a leer.
Ca bataaxal boobee nga xamee ne ma nga koy jotal ndaw ñi, mu ne doyul rekk ci ne nag ndaw la war naa bokk ci ay élection, waaye nag ndaw ñi war nañu caa demeek xel ak fulla ak fayda gu mat sëkk ba kenn du leen jëfandikoo.
Voilà, donc ñun li ñuy woote mooy non violence. En tant que jeune bi nga xamante ni damay wax ak sama moroomu jeunes yi, maa ngi leen di woo ci non violence, c'est-à-dire la paix, parce que mbir mi newul ci jaay doole, newul ci xeex, newul ci xuloo, déedéet. Mbir mi ci urne bi la, ci mbañ gàcce bi la, parce que dañuy wax ne maanaam séentu weer jarul buuxante. Léegi nag ku bëtam leerut mu dem tàkki weer pour mun a séentu weer.
Bu ñu jamee baaraam lenn ci jeunesse boobee, ñu jàpp ne sax day ne fitna gi ñoo koy yee. Ca geneen wàll ga itam war nañoo yedd lenn ci way politique yi jàpp ne politique bi xaxarante ak wax ju ñaaw rekk la.
Donc je pense que sur ce côté là ñi nga xam ne ñoom ñooy les acteurs politiques, ñoom ñoo nekk di wax aussi nañu xool seen discours bu baax, mu doon un discours responsable, un discours bien pensé bi nga xamante ni dañuy waxtaan ci wàllu développement, waxtaan ci wàllu économie, waxtaan ci wàllu tolluwaay réew mi, waxtaan ci wàllu santé, ci wàllu pêche, bañ a nekk fii di wax ci yi nga xamante ni du avancer loo réew mi. Il faut discuter de programme et d'idées et de vision, ñu bañ a discuter de personnes.
Ay fan yu néew dox suñu digganteek ñu soobu ci campagne électorale bi, moom Aliou Dia ma ngay woo ndaw ñi ngir ñu moytu lépp luy provocation.
Aussi provocation bu amee aussi ñu moytu réaction yi, parce que dañuy wax rek idée bu amatul rek nit ki dafay génnee doole quoi.
Doole googule sax nag ñu am ci réew mi ba tax na itam nag baat yi ñoom ñoo koy joxe mu di ndaw ñi. Looloo waral nag ñu war a ànd ak dal ci lépp, waaye itam nag soobu ci woote ci tamit nag ni ñu ko daal di yëgee. Bu ñu sukkandikoo ci wéylu kaddu docteur Alioune Dia, Soxna Ngoné Ndiaye moo ko taataan.
Kii di élection mooy woote. Donc nag je pense que dafa am ñi nga xamante ni taxawaay bu am solo lañ ci war a taxaw, te boo xoolee ñoom ñoo ëpp ci dëkk bi. Donc seen avenir mu ngi nekk ci xob yi ñuy sànni. D'abord ñoom dañoo war a génni massivement dem exprimer wu, wooteel ki nga xamante ne moo leen doy, wooteel ki nga xamante ni présenté leen li nga xam ne seen avenir maanaam mën na cee neex ci wàllu mbéy mi, ci wàllu napp gi, ci wàllu commerce, ci wàllu industrie. Yooyu yëpp su fekkente ne gis nga parti wala ku ñëw présenté la lu leer ci li nga xamante ni yow lii xam nga ne dans l'avenir vraiment war nga ci mën a gis sa bopp, nga xool sànnil kooku sa xob. Donc nag je pense que appel bu may def rek mooy jeunes yi, femmes yi, ñi nga xamante ni ñëpp fu ñu mënta ne ñu génn xam ne élection moom du li nga xam ne jeune war na koo rater, parce que avenir am moom moo ci ne. Boo xoolee comme ni nga ko waxee, voter élection législative yi, parce que législative fa la ñuy defee loi yi. Donc député yi da ngay xool ki nga xamante ni moo la doy, programme bi nga xam ne moo la doy, ki nga xamante ne moom tracé na sa avenir, fekkee ne leer na naññ ne lii su ma ci toppee dinaa mën a am ëllëg ay xëy, pauvreté bi dina wàññeeku, maanaam dund bu cher bi dina wàññeeku, réew mi dina naat. Kooku noonu mën nga am vision bu claire pour mun a wooteel nga xamante ne yow def nga sa wàll, yaakaar nga am lu des nag moom su fekkee yow matale nga sa wàll, leneen li moom su fekkee lu mu la digle woon ak yow defu ko, nga xam ne yow wàccoo nga li nga xam ne moom nga ki yoon, parce que élection aussi day amaat.
Ci mbir moomu sax nag la ñuy desandi, ki nga xam ne nag moo di Ibrahima Voyel nag nekk ci politique nouvelle Fii ci diwaan bu Kaolack nag, la muy ñaax ndaw ñi mooy daal ñuy moytandiku lépp lu jëm ci wàllum violation, waaye tamit nag moytandiku li ñuy jëfandikoo ay mbir yoo xamante ne bi da leen di indi lay jafe-jafe. Kàddoom soxna Ngoone Njaay moo ko taataan.
Ñu ngi jëm si ay élection, te ñëpp xam na ne élection dafa doy waar, te élection jeunesse bi moo ko yor, te la jeunesse occupe une place très importante su biir processus électoral bi. Te danoo seetlu ne suñ jubloo su yu mel nii, suñuy adultes yi dañuy topp utiliser la jeunesse pour xeex, xuloo, sànnente ndox, wax ju ñaaw, te loolu dafa rafetul, parce que ñun ñëpp ñoo bokk réew mi, ñoo bokk réew mi, ñoo bokk jëmuwaay, ñoo bokk. Soo xuusee xuus xuus ba si biir, ñoo ay mbokk leen, te Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Di def appel à la jeunesse ku ñu am preuve d'humilité, de responsabilité et de courage, ñu dugg si jàmm, ñu génn si jàmm. Te jeunesse bi dafa war a am benn part boo xam ne daf si war a occuper. Jeunesse danoo war a moytu ñu leen di utiliser si d'autres fins. La jeunesse dafa war a bokk su contribution Sénégal, que ñu leen di utiliser xeex, xuloo, lu nekk. Jeunesse bi loolu da nga kaa war a bañ. Acteur politique yëpp danoo war a wax ak ñoom, parce que politique dafa nekk geste boo xam ne dafa noble. Politique du xeex, du xuloo, du saaga, du wax lu ñaaw. Politique pour construire ce pays la, politique pour construire sa avenir la, parce que beaucoup de gens yoo xam ne dañuy dugg su politique ne métier leen ko def. Politique du métier. Nit ki dafa war a am métier ba pare, nekk si su métier ba pare, politique mu ñëw nekk benn action boo xam ne day ñëw pour ñëw dugg si pour mu mën a contribuer su développement pays. Acteurs yëpp mooy les responsables ñoo xam ne dañuy utiliser seen jeunesse yi pour d'autres fins. Ñooñu tamit dañoo war a mën a am preuve de maturité, te nga xam ne luñ dul defloo seen doom yi, buñ ko defloo doomu jàmbur yi.
Ñu dem ca beneen xibaar, wax nag ci langu ko politique gi nga xamante ne bii ku nekk yaa ngay jukki ay kàddu ngir tamit nag ci lépp loo xamante ne bii bëgg nga ko ca pencum réew ma. Tax na ba ki nga xam ne moo di Amadou Ba ci coalition Jàmm ak Njëriñ àdduna nag ci élection yi nga xam ne moo weesu ak yi nga xamante ne bii moom la ñuy dëgmal mu jëm nag ci pencum ndaw réew mi. Waaye itam nag mu cay xamle ne daal moom deful lenn loo xamante ne bii dañ ko ciy mën a xeebee ci langu ko politique gi. Kàddoom la ñu cay teewlu.
Ñuy masawu sunu mbokk yi nga xam ni nattu dal na leen jamono jii ñu toll, muy waa Bakel, muy waa Matam, waa Podor ak fépp ci Sénégal foo xam ni ndox mi dugg na fa. Waxoon nañ ko nag ci benn bataaxal le 17 septembre, ndax li am ci àdduna bi Sénégal du ci mucc. Gouvernement bi kon war na jël ay matuwaayam, waajal ko ren, waajal ko it at yi di ñëw, ndax àdduna ci loolu la toll, loolu la xam-xam wone guddi yi ñu toll. Sunu mbokk yi nga xam ni ñàkk nañ ci seen bakkan, di massawu ñi nga xam ne loru nañ ci wala seen alal yàqu na ci. Ñu ngi jógee ci élection présidentielle boo xam ne li ci xew ñëpp xam nañ ko. Li may fàttali rek mooy ci sama wàllu bopp, élection boobu passé na, téyeluma kenn dara, la ca amoon it ñëpp gis nañ ko. La may fàttali rek mooy man ci sama wàllu bopp defuma wala waxuma loo xam ni sama mbokk wala sama am di jàmm bu ko dégg wala bu ko gis dig ma ci xeeb. Ba tey jii loolu amul. May sant sunu borom nag, ndax àdduna nga ciy nekk di dox ci wàllu politique nga juum ci yomb na. Kon bu nekkee amoo juumaange bu day noonu ba ñëpp di ko mën a wax, da nga war a sant sunu borom te xam ni du sa njàmbarte. Ñu ngi jëm nag ci élection législative. Ñu am sunu coalition bu ñu tuddee Jàmm ak Njariñ. Dëgg neex yàlla, bu ma sañoon ñëpp bokk, ndax Sénégal ci juboo la xaj, Sénégal ci ànd la xaj. Lii nga xam ne ñu ngi koy def tey di boddogante jëmul kër, bariwuñu, ñun ñëpp ay mbokk lañu. Ba looloo tax bi ñuy waxtaan ci bés bu mujj bi, man sam bopp demoon naa, bokk na sax ci li ma gàllankoor ci liste yi, ndax waxtu woowu responsable yëpp ñu ngi toogoon tiim ci seeni liste, waaye boobu bëggoon ànd ak nit ñi ñu juboo moo taxoon ma nekk foofu. Yenn njuumte yeeg yenn erreur yi yu ci ëpp foofu la jóge, waaye nag juboowuñu. Am na nag ci yi ñu jot a juboo, la ñu jot a juboo incha allah ci sama wàllu bopp dinaa ko dox def ko ba mu mat sëkk.
Ci wéyalu kàddu Amadou Ba nag, mu ngay setal boppam ci rapport bi nga xamante ne bii nguur gi fësaloon na ko nag ci fan yële ñu weesu ci lu jëm nag ci kopparu réew mi. Kàddu Amadou Ba la ñu cay teewluwaat.
Fan yi passé dégg naa ni am na rapport bu génn. Yoon la, ndax fu mandat jeexee beneen mandat ñëw, nguur gi bees gi ñëw war na xool lim fi fekk. Loolu amul problème, kooku yoon santaane na ko. Ñañ ko dénkit, ñi ma dégg ni ñoom lañ ko dénk muy Inspection générale des finances, ay la yéwén, man xam naa leen, ay borom xam-xam la ñu. Gisuma ci ñoom, dégguma ci ñoom lu tax ñu war leen a xeeb. Dafa di kay ni réew di doxee, ku nekk ak sa liggéey.
Ñoom bu ñu defee seen audit ba pare ba am ay constatation yu ñu def, dañ ko war a jébbal Cour des comptes. Noonu la ko gouvernement bi defee it, ndax Cour des comptes ci wàllu budget moom moo war a wax ku def, ku deful ak la nga def fu ci sa responsabilité day. Cour des comptes nag yàgg nañu def liggéey bu rafet. Ñoom am nañu seeni procédure. Xam naa ni bu noppee la nga xam ni gis nañ ko, dinañ ko siiwal, Sénégal yëpp teg ci seen bët. Waaye ci sama wàllu bopp, la nga xam ni mën naa ko wax avec force, man mosuma falsifier chiffre. Na ministère bi bindoo woon ak nañ doon liggéeyee, ministre des finances sax mënu ko woon def. Boobu ministère bi benn la, ma amoon ministre délégué, amoon ay direction, te musuma santaane. Loolu ci organisation la, nit ku nekk ak ni la Yàlla bindee ni ngay organiser. Ci ministère ba ñu fay traité ay dossier. Dossier bu ma mës a traité, man ci direction yi laa koy joxe. Bu ñëwee ci ministère bi, conseil yi ko yor wala sama collaborateur yi ko yor jox ma seen xalaat, bindal ma ay notes, muy loo xam ni dafay am traçabilité ci système bi yépp. Noonu la administration bi, noonu la bindoon ba ma fay jógee, noonu la meloon. Waaye bu dul woon loolu it, ruus naa di falsifier ay chiffres, di wax loo xam ne nekkul.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Dugg nañ ca ñaareelu xaaju xibaar yi ñu koy teewloo fépp ci diwaan bu Sine Saalum, Bawol ba jàpp Waalo. Ñu dem ca beneenu xibaar, wax nag ci école élémentaire El Hadji Ibrahima Niass fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Ñaari classe ak bureau directeur nag la ñu fa daal di tabax, daal di koy taaral. Mu nekk nag loo xamante ne bii ndam la ci wàllub jàng gi fii ci diwaan bi. Ki ko def nag di doomu xalifa bi fi bàyyeekoo ñu doon daloo la bërëb yooyu lee. Cheikh Tidiane Diagne la ñu cay teewlu.
Ñaari classe ak bureau directeur bi nekk ci école élémentaire El Hadji Ibrahima Niass ci Medina Baye Kaolack la ñu taaral ba mu taaru lool. Li ñu mel nag kenn defu ko ku dul Serigne Aliou mu Cheikh Ahmed Tidiane Cheikh Ibrahima Niass. Classe bu njëkk bi nag ñu ngi ko dippee ki nga xamante ne moo di waajuram wu góor di Cheikh Ahmed Tidiane Cheikh Ibrahima Niass, xalif général bu Medina Baye bi fi bàyyeekoo. Beneen salle de classe bi ñu dippee ko Adja Soukay Aydara bi nga xamante ne moom mooy waajuram wu jigéen jànge ci école bi ni mel la. Abdoulaye Ba, directeuru école bi, dal di wone mbégteem.
Ñun jàngalekat yi, ñun parents d'élèves yi, ñun élèves yi, suñu xol sedd na ndax lu mel nii ku ko jël ci alalam yëkkati ko def ko ngir tout tànk yi, ñu koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla fay.
Kilifa diine yi kenn demul woon ñu des ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. Bokk na ci porte parole bi di Cheikh Mouhamadoul Mahi Seydi Aliou Cissé, Serigne Mahi mu Cheikh Baye Mbaye Niass, Cheikh Mouhamadou Sirajidine Cheikh Ibrahima Niass, ba ci Cheikh Mouhamadoul Mahdi Cheikh al Islam mi fi teewaloon xalif général bu Faydatu Tijaaniya, dal di yëkkati kàddu rafetlu jëf gi ni mel la.
Gis nañ tey li mu def muy Seydi Ali ibnu Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass. Mënoon naa jël alalam dugal ko ci leneen ndax caaxaan yi bëri na, mais lim bànneexoo mooy ñëw tabax loo xam ne moom ñëpp ñoo ci yem. Ñi nga xam ne dañoo am doom ñi fi jàng ñëpp mu teral leen ci jël taxawal école bi pour nit ñëpp ñëw fi pour di wut xam-xam. Moo tax Cheikh ñu ngi lay ndokkeel bu baax, di ñaan Yàlla na Yàlla def mag mu barke. Madina ku ko fonk rek danañ la fonk.
Ni ñu nemmee ko teewaayu kilifa diine yi, noonu tamit la ñu fi gisee teewaayu kilifa aada yi nga xamante ne bokk na ci adjoint préfet bi nga xamante ne moo doon jëmal ndaje mi nu mel, di xamle ne lu ñu mel nag la ñuy xaar ci doomu réew mi ñu bëree bëri, ndax mooy développement jëm ci wàllug éducation.
Donc innovation boobu dina tax même dina am benn changement ci jàngu xale yi, même ci environnement école bi. Donc di ne aussi ñun kontaan nañu parce que Alioune tey topp na ci tànku seexal islam, mooy lan? Ndimbal, partager lu nga am et surtout joxe xalaat ak njàng ak éducation ci xale yi.
Cheikh Mouhamadoul Mahi mu Serigne Mbaye bi mu jëlee kàddu gi nag xamle ne nguur gi war naa jàppale bu baax a baax école élémentaire bi nga xamante ne Cheikh al Islam moo ko fi defoon ci atum 1961. Li ñu mel nag Siaka Goudiaby mi yor wàllug njàng mi ak njàngale mi dalal na ci xelu askan wi.
Di ne tamit lii ñun ñu ngi koy sant depuis longtemps, di koy woote fépp fu ñu fekk ci Sénégal, di ne retour au royaume d'enfance, école boobu war nga ko delloo jukkal.
Njabootu Adja Sukay Aydara ñoom itamit yëkkati nañu fi kàddu ci njiital Seyda Roqiya, di jaajëfal donateur bi ci jëf ji mu def, dal di tuddee seeni waajur classe yu ni mel la.
Serigne Alioune Cheikh Ahmed Tidiane Niass nag moom moo ki nga xamante ne bii moo taxawal bërëb yooyu lee ci école élémentaire Cheikh Ibrahima Niass fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Kàddoom lañu ciy teewlu.
Sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax jërëjëf Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass. Lii yëpp moomu la. Di wax alhamdulillah, Cheikh al Islam radiallahu taala anhu bind na, bàyyi na fi tabsirat al anam fi ann al ilma huwa al imam, xam-xam mooy njiit. Te Premier ministre bu Malaisie ak bu Singapour, bu leen laaj lan mooy secret seen développement bi, tontu gàtt na, mooy école ak enseignant. Loolu moo tax tey fàttali ko sunu yaay ku baax Seyda Sukay, soxna Xalif Cheikh Ahmad Tidiane Niass, jàngoon na fii ci école bi. Wax dëgg yàlla ñu ngi ko delloo njukkal, waaye di sant gouvernement du Sénégal, sama baay Cheikh Mouhamadoul Mahi, Medina Baye, kilifa yi yëpp ñu ngi teew fii. Liggéeyal Baye rek moo am solo, te Baye la la jàngale xam-xam lii xeb leen ko lool, waaye da leen delloo njukkal njabootu Adja Sukay. Lu waral ñu tabax classe bi mooy nu delloo njukkal sama yaay, fii la jàngoon, te aussi initiative boobu lu ñuy jël parce que développement réew sans éducation du dem. Donc léegi Sénégal am na vision, te vision boobu ci seen quatre points stratégie ni neen capital humain et social, justice sociale. Te capital humain boobu sans éducation mënuñ ko am. Donc il faut ñu tàmbale xale yi comme ça ñu am xam-xam pour ñu mën a liggéeyal seen réew, am njëriñu seen réew, parce que ci njiit ay borom xam-xam yi yu kawe nekk Nations Unies sénégalaise la. Loolu ñu bëgg a dellu, parce que léegi Sénégal daanaka mooy loolu. Ñu bëgg sunu doom yi yu am xam-xam, te boo amee xam-xam nga war a am xel bu dal, nga am benn place bu méngoo ak jamono, comme ça nga mën a jàng. Yeneen projet yi ngi ci social, yi ngi ci incha allah. Loolu Baye Niass rek bàyyi fi jàngale, liggéey la, jaamu yàlla, jaamu yàlla ci jàkk yi ak ci hôpital yi ak ci école yi. Loolu mooy yeneen sunu projet.
Ñu dem ci beneen taxaw seetlu, mu di nag wàllub gént, doon nag luy ñëwal doomu aadama bu ne saa suy nelaw nag mbir yooyu lii da koy faral di ko dikkal, waaye ca gént yooyu lii nag bu nekk ak nañu koy firi, ba sax nag léegi-léegi askan wa am na nag sarax ya nga xam ne moom nañ cay faral di def. Wàllub gént yooyu lii nag Ndeye Fatou Cissé lañ cay àndal.
Man dama koy fàtte sax su ma géntee nii guddi gi si ma yeewoo fàtte naa ko.
Xale yi kay moom bët bu set ñu ne la maam damaa gént nangam.
Maam booy yaay booy dimbali ma gént bi de yem na ma.
Danañ ma koy laaj, su fekkee ne am na lu ma xam ma waxal la ko, su fekkee am na lu ma xamul te dama naan la xaw ma ko.
Soxna si di Fatou Thiam Coofak la dëkk, ci buntu butigam nag lañ ko fekk.
Gént moom day am moom, léeg-léeg nga gént gént goo xam ne moom dalay jaaxal. Waaw, soo eewoo sa xel mi yëpp da ciy nekk.
Abdou Khadre.
Waaw, damay faral di gént moom.
Marché central bu Kaolack la ñu tasanteeg moom.
Képp kuy nelaw moom mooy ngay gént, day dem ay midi yooyu ma doog koo fàttali. Des fois daf may jaaxal lool lool lool, ma koy fàttali.
Xale bu góor bi café lay jaay, fa ñu naan caniveau de Gaulle lañ ko fekk.
Waaw, yeneen saa yi damay faral di gént, ça arrive des fois dama koy fàtte, mais yeneen saa yi mun naa ko retenir quoi. Waaye yeneen saa yi damay gént ay cauchemar yooyu noonu, yaa ma gën a day métti quoi.
Gént kon wala rêve di loo xam ne nag kuy nelaw ku ne mën nga kaa def, boo yeewoon nag ba jàkkaarloog lii di réalité bi di posé wu ay question.
Maa ngi wër di laaj kañ lay feeñ, oh bu ma koy denc.
Waaw, yeneen saa yi damay laajte ay mag yi gént yi.
Gént yeewu saraxe nag, oustaz Bassirou Thiam ne lu ca am solo la.
Waaw, sarax moom mooy wax bi moom. Booy saraxee lu ama ama am solo la. Yalwaankat bi da ngay dégg mu ne sarax dafay xaji musiba ak balaa. Dogale yàlla yi ñaar rek ñoo ci mën dara, mooy sarax ak ñaan yàlla. Waaye nag sarax nag muy tolloog nag kii saraxee tamit nag seet ni muy saraxe. Mën a rey xar dem di jënd benn ganaar bu ndaw, wala jënd liibare guro di ko saraxe, wala ñetti mburu, wala mbiskite juróomi dërëm yi. Te yow yaa ngi xaalis, yaa ngi loo ko mën a defee.
Oustaz Bassirou Thiam nag àdduna ci solo gi nga xamante ne bii gént am na ko nag ci doomu aadama, waaye nag gént gu ne nag ak façon am, waaye tamit nag la ngay gis ak la la koy géntuloo. Kàddoom Ndeye Fatou Cissé moo ko taataan.
Géwént moom mbir la moo xam ne am na cosaan ci lislaam, ndax fi lañ ko fekk. Waaw, ndax yonent yàlla Yusufa gis nga moom firigum firiwoon géwént ci la ko yàlla musalee moom. Yonent sallallahu alayhi wasallam daf na ittewoo géwént, ndax bi mu ñëwee Madinatu Munawwara bees bu julleen fajar daana saaba yi lu ngeen géwént. Waaw, lu doy waar la, du naagu. Bu ko defee buñ ko waxee loo xam ne nag lu am yaakaar la, mu gën a am yaakaar, parce que doomu aadama ci yaakaar lay dund. Yaakaar ju yàqu baaxul, yàlla na ci yàlla musal. Te loolu wax nañ ne Mawlana Cheikh Ibrahima tamit daana ko jëfee, daana laaj taalibe lu ñu géwént. Soo géwéntee dara boo ñëwee ba fekkee ne géwént gu neex la, mu bégal la, parce que daana wax ne nit ki bu la nettalee géwént gu neex bégal ko. Waaw, bu ko defee géwént nag ay façon la, am loo xam ne ci yàlla lay jógee, am loo xam ne ci seytaan lay jógee, am loo xam ne ci sa bakkan bi lay jógee. Maanaam yaay toog rek di xalaat di xalaat di xalaat ba tëdd di ko géwént. Looloo tax mag ñi tere nit ku feebar nga di ko seeti boori timis, ndax li mujj gis rek dana ko géwént. Image la boo xam dafay del seet ci moom. Waaw, bu ko defee ne bu la gisee ci guddi gi te yow Sete wecc. Bu ko defee rek mu ne man diw laa géwént mu may dàqe. Bu ko defee fa lay gaa yi jóge, gaa yi wax tam ni tam la, dégg nga. Moo tax ñu ne boole timis duñ ko seete ko feebar. Boo defee géwént seytaane, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit ñëw na ci moom ne ko man damaa géwént ñu dagg sama bopp bi, ma topp bopp bi daw ba jot bopp bi for ko. Yonent bi ne ko géwént seytaane bu ngeen géwént te ba leen ko nettali. Géwént dafa uutee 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 te nag firi ko bokk na ci li gën a dangereux, wala nga xam xam-xam bu xóotu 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 xóotu. Nit ñi tamit dañoo gëm géwént façon gëm goo xam ne, waaye ku nekk ak sa géwént. Boo demee ci téere ba ñu Ibris li Abdou Aziz Dabakh wax na ko, mu ne géwént baykat ak ku bayut bokkut, géwént fonctionnaire yi ni bokkuñu seen géwént, géwént président bokkut ak géwént kee, géwént député bi bokkut ak géwént kee. Waaye léeg-léeg na nga géwént géwént goo xam da nga xam ne géwént gi yàlla mu la indil mbir bi rek, nga xam ne teg-teg la ànd ak géwént li muy gudd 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 nag. Léeg-léeg nga géwént nekk ci lu yàgg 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 ci biir géwént gi. Cheikh Tidiane Chérif mu ne duy mat faatiha wala ci lay toll.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru biti réew yi, Alioune Badara Diop, maa ngi lay dalal.
Maa ngi lay delloo ziar baax a baax, soxna Mariama. Xibaaru bitim réew yi des koy door nag ci réew bu Cameroun, wax ci nouvelle bu neex bi nga xamante ni jot nañ ko nemmeeku nag foofu ci réew bu Cameroun nag, ginnaaw nag dellu si ki nga xamante ni moo di njiitu réew ma di Paul Biya ci nag ab diir bu yàgg boo xamante ni nag mu defoon ko ci tugal nag lu tolloon nag 7 ci ay bés yoo xamante ni nag nekkatuloon foofu ci réew bu Cameroun nag. Lii nag doonoon nag am mbir boo xamante ni nag juróon njàqare ak tiitaange ci askan bi xam ne nekkoon foofu ci réew bu Cameroun nag. Wante jamono toll nag mën si jàpp ni xel moom dal na bu baax a baax ginnaaw bi nga xamante ni nag kii di njiitu réew ma nag di Paul Biya dellusiwaat na nag ca réew ma nag di réew bu Cameroun nag.
Xabaar yi bitim réew.
Addu ci li nga xam moo di élection présidentielle yi nga xam mu ngi war a am foofu ci réew bu États-Unis nag, ci diggante kii di Donald Trump ak ki nga xam moo di Kamala Harris. Waxtu bi ñu toll mën si jàppee nag lu néew 15 fan dong moo des ñu dem ci li nga xam moo di élection yi lii war a tabaat nag ki nga xam moo war a jiite waat li nga xam moo di réew bu États-Unis nag si anam yi mucc ayib. Ginnaaw bi nga xamante ne jot nañ gis nag kii di Kamala Harris nag moom mu ne jamono toll nag teg soog bu baax a baax ki nga xam moo fa nekkoon jiite réew ma nag di Donald Trump. Ñu jàppale nag waxtu bi ñu toll nag scrutin bi moom dana seere lool la, ndaxte nag ñaari boor yëpp nag ku ne nag amal na ab campagne boo xamante ni nag yu mucc ayib la ngi kat di jéem a xool nag mën a def ba joxaat ko li nga xam moo di réew moomu lee. Ci fàttali ne kii nag di Kamala Harris nag moom moo ne na moo uutu ki nga xam moo di Joe Biden jamono yi nga xamante ni déclaré nañ ki nga xam moo di Joe Biden mënul dem ci élection yi lee. Moom Kamala Harris doonoon vice présidente bu réew bu États-Unis nag fas yéene jongante ki nga xamante ni moo di njiitu réew bi fi nekkoon di Donald Trump.
Xabaar yi bitim réew.
Jeexale xibaar bitim réew ci fitna yi nga xam ngi am ca réew bu Liban nag, ginnaaw ba nga jot nañ nemmeeku nag ñetti secouriste yoo xamante ngi bokk ci kuréel gi leen di Croix Rouge jot a am ay blessé yu métti yoo xamante ni nag foo ko natt weesu na ko. Lii nag doon na situation bi nga xam ne jamono toll ñu ngi koy nemmeeku nag foofu ci réew bu Liban nag. Ñu gis ne waxtu bi toll réew bu Israël mu ngi wéy li nga xam moo di ay bombardement am ci yenn ci diwaan yoo xam ne ñu ngi bokk ca bande Gaza nag ak fa nga xam moo di ca Liban. Situation bi ni mel na mën a si jàpp ne nag doon na situation boo xamante ni nag jéggi na dayo lool. Loolu waral nag ki nga xam moo di secrétaire général bu ONU nag di Antony Blinken dooraat ab tukki nemmeeku boo xamante dina jéem a def kéemtulaay kàttanam ba nag li nga xam moo di jafe-jafe yi nga xam ne ñu koy faral nemmeeku ci wàllum kaaraange ci yéen ci réew yoo xamante ñu ngi bokk ci boor boobu lépp ñu indi fa li nga xam moo di jàmm, maanaam cessez-le-feu, wéer li nga xam moo di ngandaay jàmm nag moo dikkaat ci diwaan boobu lee.
Xabaar yi bitim réew.
Sant la gërëm la bu baax a baax soxna Mariama fi leen ci xibaar bitim réew yi. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla ñu may jàmm, jaa ngeen jëf.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak tournoi UFOA U17 bi nga xam te ni door na démb ci Stade Lat Dior ba ci Thiès. Sénégal nag génnam gu njëkk dafa daan Libéria 2-1. Kii di leen di tàggati Pape Ibrahima Faye nee na ci jongante bi nag amoon na ay xaar kanam yu wuute yoo xam te ni équipe bi wane nañ ko, waaye li ci amoon solo daal moom mooy ñetti poñ te Sénégal mujj na ko jël. Ñu dem ci waax yi ak li nga xam te ni moom mooy demi-finale Coupe d'Afrique des Nations ci wàllu beach soccer. Xam nañu affiche yi: Égypte mooy laale ak Sénégal ci beneen demi-finale bi nag, Maroc di laale ak réew Mauritanie. Ligue des champions, ñetteelu bëccëg bi démb la door nag fi nga xamante ni moom mooy ca dënd ko Europe, waaye liñ ci mën a jàpp rek moom mooy Paris Saint-Germain dafa tëwoo ak PSV Eindhoven, ku nekk benn bal nga dugal sa moroom. Monaco dafa daan Étoile Rouge Belgrade 5-1. Real Madrid dafa daan Borussia Dortmund 5-2. Arsenal dafa daan Shakhtar Donetsk 1-0. Juventus dafa ñàkk ci kanamu Stuttgart 1-0. AC Milan dafa daan Club Brugge 3-1. Aston Villa dafa daan Bologne 2-0. Sturm Graz dafa ñàkk ci kanamu Sporting Portugal 2-0. Gérone dafa daan Slovan 2-0. Des na ko wëyal tey jii bu 4 waxtu jotee ba teg 45. Brest ma laale ak Bayer Leverkusen, Atalanta Bergame di laale ak Celtic Glasgow, Atlético Madrid di laale ak Lille bu 7 waxtu jotee, FC Barcelone di laale ak Bayern Munich, loolu tamit choc la bu ñuy xaar. Leipzig di laale ak Liverpool bu 7 waxtu jotee, Man City di laale ak Sparta Prague boobu ci boobule waxtu, Young Boys Berne di laale ak Inter Milan, Benfica di laale ak Feyenoord Rotterdam, Salzbourg di laale ak Dinamo Zagreb. Bu dee Ligue Europa, ñetteelu bëccëg bi dina door tey bu 2 waxtu jotee ba teg 30 simili. Galatasaray mooy laale ak Boras, Braga di laale ak Bodo Glimt. Ñu waxtaanee basket, montée D1 ci jigéen ñi. Xam nañu nag programme quart de finale yi bi door tey ji ca stade Marius Ndiaye. ASIC Sport mooy laaleeg Niani Basket Club, Excellence Basket Club di laaleeg Rufisque Basket Club, Espoir Maxi Basket Club di laaleeg USEPT, Pikine Basket Club di laaleeg IAM Basket Club bu 6 waxtu jotee ba teg 30 simili. Jeexale ko ak handball, équipe nationale bu Sénégal ci jigéen ñi mi ngi ci wàccaay Coupe d'Afrique des Nations handball 2024 bi am ca République démocratique bu Congo. Gaynde yu jigéen ñi sax daañu amal ñaari jongante xarito ci semaine bi, seen diggante réewum Algérie lay doon. Magok Mariama Ba li ma gënoon a fas ci xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi, L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéenekaay ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé.
Laan bikum. Amadou Ba fa wax ne d'accord na ngir toog ak Ousmane Sonko ñu xamal débat. Allah Vox Populi moo ñu ko xamal. Fa d'accord ci li Ousmane Sonko sàkku ci moom, moo ñu toog wax sénégalais yëpp di dégg ci télévision yi ngir ñu leeral lam koy tuumaal. Zahra Iyane Thiam ci yéen kaay bi, moom mi nga xam ne mooy mandataire coalition Jàmm ak Njëriñ, fa dëggal li ni mel ne Amadou Ba mi ngi xaar Sonko te ñun pare nañ, na tànn bés bu ko neex, fu ko neexee ak heure bu ko neex, nañu wax rek nu yëf yi demee. Léegi ko yéen a kaay ne Amadou Ba nee na waaw, Sonko kaay ñu toog jàkkaarloo wax sénégalais yi ku nekk andi say firnde, su boobaa ñu xam fu dëgg gi féete. Waaye nag moom Amadou Ba fa sàkku ci état bi mu wane compte certifié yu Cour des comptes ba pare. Tamit Amadou Ba fa sàkku ne ca biir débat ba mu wane alal ji ma xam yépp ci Sénégal, waaye Sonko tamit wane tamit alal ji ma xam Sénégal. Le Quotidien yéen a kaay ne Amadou Ba kay fa relevé défi ba, Sonko fa koo dékk na ko faa bëgg ñu sëgg bëre, mu ne ko acca faa lay seetaan sax nga jàpp bés bu la neex ak fan lañ koy defee ak kañ la. L'Observateur ne hée faa bëgg ngeen def ndànk nag, fa mel ni seen débat boobu ngeen di coow fan yi ci réew mi fa mel ni du xam de. Ah, Sénéra moom xandu ca lan moo tax nag Sénéra xandu ca débat ba ma nga ca biir yéen a kaay ba. Laas yéen a kaay ne Barthélemy Dias tamit démb ba ñu jano taskatu xibaar yi seen coalition ba Sàmm Sa Kàddu, moom it fa wax Ousmane Sonko na ko boo ñemee yow tamit kaay maag yow ñu def débat jàkkaarloo wax sénégalais yëpp di dégg. Fa caa yokk moom Barthélemy Dias ca Walf Fadjri yéen a kaay ne waaye nag débat bi ci français lañ koy def nag, fa ñuy làkk tubaab, ndax man faa seetlu ne Ousmane Sonko daal ci moom laa gisee koo xam ne fa ngaa jógee ENAM nekk énarque ba pare munoo wax français yu baax. Ba tax yéen a kaay bi ne Barth fa koŋ bopp Ousmane Sonko ba. Vox Populi na ko seen ndaje moom nag ñu doon amal démb, ñoom coalition Sàmm Sa Kàddu fa ñoo ñaawlu nañu tëjee Bougane Gueye Dany ca kaso Tamba ga. Yow seetal Pape Djibril Fall fa wax ne Bougane Gueye Dany daal kaso Tamba gam nekk nañ ko fa yoree du yorinu nit, coono bu du xaaj du jeex ca la nekk, te nguur gi fi mu toll ni fay def li fi nguur ak mag yi doon def te loolu jaaduwut. Thierno Bocoum ne ñun kenn mënuñoo tere def li ñu bëgg a def. Barthélémy Dias ne Bougane Gueye Dany otaasu nguur gi la, te nguur gi ginnaaw bu mu tëjee Bougane ngir bëgg ñoo yàqal suñ campagne, fi mu toll ni ñu ngi ci yeneen pexe ngir tas wala néewal doole suñ coalition bi, te ñun yëg nañ lépp. Ca teral yéen a kaay moom Barthélémy Dias fa doon xuppaate ka nappaate ak a artu ne le 30 nag octobre fay dem Tambacounda fas yéene ñàkkante gaay yi. Yéen a kaay bi ne démb koy Barthélémy Dias xamul lu mu yàkkut Ousmane Sonko, du wax katu dëgg ak fay manipuler, xamul dara, fa tële jaay doole, ab dictateur la, waaye ñoom ragaluñ ko. Turbine yéen a kaay ne Bougane Gueye Dany néeg bañ ko tëj ca kaso Tamba ga mook 48 ay doomu aadama yuñ tëj kaso ñoom lañ boole. Ba tax waa Gëm Sa Bopp yi fañ koo ñaawlu, société civile bi fañ koo ñaawlu, communauté internationale fañ koo ñaawlu, coalition Sàmm Sa Kàddu ba mu bokk fañ koo ñaawlu, ndax néeg bañ ko dugal ca kaso ga fa salte, te loolu fay tax bakkanu Bougane Gueye Dany nekk ci xottu gerte, maanaam wàllu wér-gu-yaramam mën na ca am jafe-jafe. Forum justiciable fa sàkku ci état bi ñu bàyyi xel wér-gu-yaramu Bougane. Cheikh Abdou Gaynde Fatma ma ngay xoo tamit Jomaay ak Sonko ci wàllu wi ni mel. Alioune Tine ne justice fa war a sowe démocratie Sénégal. Laa siina kaay na moo tax waa Sàmm Sa Kàddu démb seen conférence de presse bi fa ñoo mer ba futt, yàkk neen nguur gi kàddu yoo xam ne weñ wu ci dal fa ngay dee. Leer.
Laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne coalition Sàmm Sa Kàddu bu ñoom Bougane Gueye Dany ak Barthélémy Dias boobu, ka nga xam ne moo am xalaat sax ba tuddee tur wa coalition Sàmm Sa Kàddu muy Déthié Fall, xaw na yoonu bàyyi leen de wan leen ginnaaw, ndax fa dem seeti ji Ousmane Sonko njiitu jëwri ni mu dalal ko. Tey ci àllarba ji ci la fas yéene wax ak sénégalais yi lañ waxtaanee ak yëfi ni mu demee. Point actu yéen a kaay ne waaye moom Déthié Fall fa daanu ci ndëgg sërëxu waa Sàmm Sa Kàddu yi, ndax ñoom xamoon nañ ne Déthié Fall fa leen a nar a bàyyi. Bi ñuy amal seen lancement coalition bi, Déthié Fall ñëwut fa. Yeneen ndaje yi ñu def yàgg, Déthié Fall demut ca. Biñ jàppee Bougane Gueye Dany ñaawlu wut ko, ci la gaa yi xamee ne kii fay dem. Pape Djibril Fall ne moo ñu tuddee Sàmm Sa Kàddu de, mu mel ni kon moom sàmmut kàddam. L'Observateur ne waaye ëllëgëm ci wàllu politique lu mat a xoolaat la moom Déthié Fall ak crédibilité am fa nar a taq suuf. Les ko yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne waa Pastef seen meeting ba ñu amaloon Dakar Arena fa ñoo fay 21 millions, maanaam dañoo luyee salle ba comme ni ko ñëpp di defee, amul ñoo yore nguur geeg lu ñu neex def, déedéet. Ministre bi ñuy wax Cheikh Diouf moo ko leeral. La ñu leeral ba pare ñaawlu ko ñoom waa APR yi mooy livre boo xam ne fañ koo bind di wax ci ay Casamance gu moom boppam ak yu demee ni ni mel. Waa APR fa ñoo jàpp ne loolu nag waruñoo bàyyi livre bi di jàll, ndax Casamance ci Sénégal la bokk. Ak lan moo tax Diomaye ak Sonko waxuñ ci dara, fa ñoo noppi ci affaire bi. Samedi bii nag ci la ñuy def dédicace livre ba, waaye fañ ko war a neenal. Yoor yoor yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne Mame Mbaye Niang Prodac hée ay milliards yu du xaaj du jeex fa naaw mër, kenn xam fu mu dugg. Yaw seetal juróom-ñeenti domaine yoo xam ne fañ ko financé ñu waroon koo defar ci Prodac bi, ñaar rek lañ ca defar. Léegi juróom-ñaar ya ana seen milliards ya xaalis ba? Yéen kaay bi ne Mame Mbaye Niang nag tiisuma ko mbaaw lekk na coow de, fa xam problème bu rëy ndax fan lañ dugal milliards yi. Enquête yéen kaay ne beneen tooxi doona am na ca domaine agricole, scandale ci wàllu suuf yu Israël. L'Observateur fa xëy di ñu wax jafe-jafe yi nga xam ne moom la Lat Diop di dund fi mu toll nii. Yaw seetal ay compte banque am fañ koo tëj, ay xotam fañ koo nangu, résidence principale am ba fañ koo nangu ak yeneen dëkkuwaay ay këram. L'évidence yéen kaay moom fa ñoo xamal na ca diwaanu Kaolack ndangaan Medina Baye Niass, surtout Baye Niass ba ñuy wax Serigne Aliou Cissé Niass fa defar bâtiment bu mag ca biir école élémentaire El Hadj Ibrahima Niass, ñaari classe ak bureau directeur ak classe pour jàngalekat ya, fa koo defar ba mu rafet jox leen caabi ba ci teewaayu ka yor kàddu Medina Baye Cheikh Mahi Cissé, préfet bu diwaan ba, naka noona ka jiite njàngale ma yaa bu diwaanu Kaolack. Waa école ba nag fañ koo gërëm ci jëfam ju rafet jooju moom Serigne Aliou Cissé Niass mi nga xam ne Papa Cheikh ka nekkoon xalifa bu Medina Baye te génn àdduna mooy waajuram bu góor. Nee na lii ma def nag faa ko def ngir sama yaay a Sayida Sukay Haydara bi nga xam ne ci école bi la jànge. Tàggat yaram neexut ba neexut, waaye Real Madrid ñooy équipe bu mag a mag bi, xamuñ morom ci àdduna bi. Ñu yee téet téet non Real ñooy saay-saay. Real daal Dortmund fa koo dóor 2-0 premier mi-temps, gars yi tàmbalee wax Real dee na, noonu yi di kontaan. Deuxième mi-temps Real ne Dortmund kaay tey rek nga dee, fa koo jàpp di ko mbuqi, fa koo mbuqi di ko mbuqi di ko mbuqi ba muy bëgg a dee, tic tak carax-carax bii yemee ni taw 5-2. Hee Vinicius non kii moom du nit non démb Real fa jommal ci àdduna bi. Ligue des champions pour moom la. Barcelone nag moom tey lay bal Monaco mbuqi woon na ko fi, ñu xool nag tey naka lay def. La mu def moom benn waay mooy fa sauté tëb 17e étage ca immeuble faxaat laas yéen a kaay ne bu lay laajte nag lan moo ko dal ba mu tëbee 17e étage, ndax ku nekk xam na ne kooku moom intaha c'est fini. Ba tey yéen a kaay bi fa ñoo xamal jëf ju ñaaw boo xam ne benn waay bu sant jonn moo ko def. Yaw seetal waa ji fa xamoon gel ba bàyyi ko yëfee naqari ko, mu jël vidéo ak photo yi nga xam ne ñoom ñaar dañ ca daan def seen yooyu rek ñuy def yu garaaw yooyu rek daal rek na fa koy wasaare ngir yàq deru xale bu jigéen bi, yàqale moom it deram ndax ñoom ñaar a nekk ci vidéo yi, waaye fañ ko teg loxo da jàpp te ca kaso ga la jëm. Les ko yéen a kaay moom fa jox kàddu benn waay boo xam ne fañ ko tëjoon kaso ba mu génn, fa nettali ne man bi ma nekkee ci kaso gi sama yaay ak sama papa yëpp fa ñoo gaañu sama ginnaaw, bi ñuy rob sama yaay sax mënumaa dem ndax kaso Rëbës gi amutoon oto bu ma yóbbu. Tey jii faa génn kaso, faa feebar, faa nekk ci ay jafe-jafe, aw ma lu ma dundale sama njaboot gi, faa bëgg ku ma dimbale. L'Observateur moom fa ñoo xamal ne ndaw suñuy wax Jeynaba Njaay jëkkëram fa koo dóor dóor yu métti ba gaañ ko, te jëkkëram médecin chef la ci diiwaanu Matam. Waa ma ne médecin du mooy faj ñi ñu am ay gaañu-gaañu. Ah waa léegi boo dóoree sa jabar ba gaañ ko nga faj ko rek, donte lii dëgg mooy dóor jabar ba gaañ ko rafetut, daganut te baaxut. Jigéen su la defee loo naqar loo mënta muñ, fase ko mu seeti keneen nga seeti keneen, su ko defee jàmm na ñooy.
Mbokk yi, li ñoo fi ruuse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1. Xibaar yi ma fegg woon ci Codé Seck keneen ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi. Kàddu gi doon bàyyi ko si studio Aline Momar Lo ci mobile Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. Ñuy ñaan rek Yàlla mi borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm, yàlla nañu Yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm di gis jàmm. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeen na leen, woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.